Iftax lana allahumma baabal bushra bi kalimati laa ilaha illa Allah. Yow sunu boroom, ubbil nu buntu mbég mi ci barke laa ilaha illa Allah. Laysa lana siwaaka fastajib lana bi kalimati laa ilaha illa Allah. Amunu ku dul yow, kon nangul nu ci barke laa ilaha illa Allah. Latiifu faltufan bina bi lutfika bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi latiifu, aji ñeewante ji, nga ñeewante nu ci barke laa ilaha illa Allah. Haadi siraata almustaqiima ihdina bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi haadi, aji gindi ji, nga teg nu ci yoon wu jub wi ci barke laa ilaha illa Allah. Malik lana riqaaba alaanidiina bi kalimati laa ilaha illa Allah. Notal nu way fetterlu yi ci barke laa ilaha illa Allah. Naasiru fansurnaa ala al aadaai bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi naasiru, dimbalaa kon bi, nga dimbali nu ci kaw noon yi ci barke laa ilaha illa Allah. Jaamiu fajmaan lana almaqaasida bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi jaamiu, dajalaa kon bi, nga dajaleel nu lépp lu ñuy sàkku ci barke laa ilaha illa Allah. Nawwir quluubana ala alislaami bi kalimati laa ilaha illa Allah. Leeralal sunuy xol ci lislaam ci barke laa ilaha illa Allah. Ij'al lana saadata daarayni bi kalimati laa ilaha illa Allah. Defal nu ak texe ci ñaari kër yi ci barke laa ilaha illa Allah. Matti' lana fi ddiini bil fawzayni bi kalimati laa ilaha illa Allah. Xéewal nu ci diine ñaari ngañaay yi ci barke laa ilaha illa Allah. An naxbisi al aadaa kulla al xabsi bi kalimati laa ilaha illa Allah. Tëjal nu noon yi dëggi dëggi tëj ci barke laa ilaha illa Allah. Ixfir lana dunuuba wal aathaama bi kalimati laa ilaha illa Allah. Jéggal nu bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi ci barke laa ilaha illa Allah. Laa taadulan lana an il xayraati bi kalimati laa ilaha illa Allah. Bul dox sunu diggante ak yiw yi ci barke laa ilaha illa Allah. Nawwil lana al umuura bi taysiiri bi kalimati laa ilaha illa Allah. Jox nu mbir yi ci ak jàppandal ci barke laa ilaha illa Allah. Aatiq riqaabana min anniiraani bi kalimati laa ilaha illa Allah. Goreelal sunuy baat ci sawara ci barke laa ilaha illa Allah. Jannib jumuana an ilbidaati bi kalimati laa ilaha illa Allah. Soreelal sunuy mbooloo bidaa yi ci barke laa ilaha illa Allah. Yallahu ya rahmaanu ya rahiimu bi kalimati laa ilaha illa Allah. Yow Yàlla, nu ngi lay woo ci sa tur wi raxmaanu, boroom yërmandey àddina, ak sa tur wi raxiimu, boroom yërmandey àllaaxira, ci barke laa ilaha illa Allah. Nasaluka arridwaana waltawfiiqa bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan sa ngërëm ak sa tawfiq ci barke laa ilaha illa Allah. Wala tuaaxizna bima axtana bi kalimati laa ilaha illa Allah. Te bul nu jàppe sunuy njuumte ci barke laa ilaha illa Allah.
Laysa lana gayruka ya rabbal wara bi kalimati laa ilaha illa Allah. Amunu ku dul yow, yow borom mbindeef yi, ci barke laa ilaha illa Allah. Irham jamia almudnibina ya rahim bi kalimati laa ilaha illa Allah. Yërëmal mbooleem defkatu bàkkaar yi ci sa tur wi rahimu, ci barke laa ilaha illa Allah. Tawaabu ya xalimu tub alayna bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan nga baal nu ci sa tur wi tawaabu, baalaakon bi, ak sa tur wi xalimu, aji lawet ji, ci barke laa ilaha illa Allah. Haa naxnu fuqara lima ladayka bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi nii soxla lool say xéewal ci barke laa ilaha illa Allah. Laa taxrimanna ajra zikri ya karim bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi karimu, ku baax ki, nga bañ ñoo xañ yoolu tudde Yàlla ci barke laa ilaha illa Allah. Kadaaka ajra kulli daakirina bi kalimati laa ilaha illa Allah. Naka noonu tuddakatu Yàlla yépp ci barke laa ilaha illa Allah. Naafiu yaa xannaanu yaa mannaanu bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay woo ci sa tur wi naafiu, jariñaa kon bi, ak sa tur wi xannaanu, aji ñeewante bi, ak sa tur wi mannaanu, xéewalaa kon bi, ci barke laa ilaha illa Allah. Imnax lana fadlaka ya mufaddilu bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi mufaddilu, mayekatu nga neel bi, nga may nu say nga neel ci barke laa ilaha illa Allah. Mazziq jamia kaydi alxaasidiina bi kalimati laa ilaha illa Allah. Yàqal mbooleem pexey way iñaan yi ci barke laa ilaha illa Allah. Anna wa kaffifan akuffa daimin bi kalimati laa ilaha illa Allah. Fegal nu loxoy tooñkat yi ci barke laa ilaha illa Allah. Aiz jumuana min alshaytaani bi kalimati laa ilaha illa Allah. Musalal sunuy mbooloo ci shaytaane ci barke laa ilaha illa Allah. Laa tulxiqan bina taxyiran wa balaa bi kalimati laa ilaha illa Allah. Bul nu nattoo soppi sunna te bul nu teg ay balaa ci barke laa ilaha illa Allah. Haa naxnu fi qabdatika aljamila bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi nii bàyyi la ak sunu bopp ci barke laa ilaha illa Allah. Usturanna bi sitrika aljamili bi kalimati laa ilaha illa Allah. Suturaal nu ci sa sutura su rafet si ci barke laa ilaha illa Allah. Laa tufdixannana ala alxalaa'iqi bi kalimati laa ilaha illa Allah. Bul nu gàcceel ci kanamu mbindeef yi ci barke laa ilaha illa Allah. Kaafik fina jamia ma ahammana bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi kaafi, ki nu doy ci lépp, nga fegal nu lépp lu nu jaaxal ci barke laa ilaha illa Allah. Yaa maalikal mulki wa yaa mujiibu bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay woo ci sa tur wi maalikul mulk, boroom nguur gi, ak sa tur wi mujiibu, wuyu waa kon bi, ci barke laa ilaha illa Allah. Nasaluka al ijaaba binnabiyi bi kalimati laa ilaha illa Allah. Nu ngi lay ñaan nga nangul nu ci darajay yonent bi ci barke laa ilaha illa Allah. Salla alayhi llahu thumma sallama bi kalimati laa ilaha illa Allah. Yal na Yàlla julli ci moom te sëlmal ci barke laa ilaha illa Allah. Fannun alayna rabbi bil fatxi alqarib bi kalimati laa ilaha illa Allah.
Xéewal nu yow sunu Boroom ak ubbiku gu gaaw ci barke laa ilaha illallah. Ajib lana rabbi kama waadtana bi kalimati laa ilaha illallah. Nangul nu yow sunu Boroom comme ni nga nu ko digee ci barke laa ilaha illallah. Sallim jumuana min al aafaati bi kalimati laa ilaha illallah. Muccalal sunuy mbooloo ci musiba yi ci barke laa ilaha illallah. Nakkis anna makaa'ida al a'daa'i bi kalimati laa ilaha illallah. Wuññil bépp pexey noon bu jëm ci nun ci barke laa ilaha illallah. Ixfir lana waxfir lil waalidiina bi kalimati laa ilaha illallah. Jéggal nu te jéggal sunuy waajur ci barke laa ilaha illallah. Wa li jamii almudnibiina rabbana bi kalimati laa ilaha illallah. Ak bépp defkatu bàkkaar yow sunu Boroom ci barke laa ilaha illallah. Axsin jumuana bi xisnika alxasin bi kalimati laa ilaha illallah. Yiiral sunuy mbooloo ci sa kiiraay gu tal gi ci barke laa ilaha illallah. Laa takilna ila kilaati siwa bi kalimati laa ilaha illallah. Bul nu bàyyi ak keneen ku dul yow ci barke laa ilaha illallah. Munna alayna nayla risqin waasi'in bi kalimati laa ilaha illallah. Xéewal nu wërsëg wu yaatu ci barke laa ilaha illallah. Ladayka waj'alna min akrami al-ibaad bi kalimati laa ilaha illallah. Boole nu ci jaam yi gën a tedd ci say jaam ci barke laa ilaha illallah. Kadaaka inda xayri lxalqi rabbana bi kalimati laa ilaha illallah. Gën a tedd it ci gën ji mindeef yow sunu Boroom ci barke laa ilaha illallah. Azka salaatika alayhi wassalaam bi kalimati laa ilaha illallah. Jullil ci moom li gën a sell ci say julli te gën a sëlmal ci moom ci barke laa ilaha illallah. Lanaqhiran kulla jabbaarin caanidin bi kalimati laa ilaha illallah. Notal nu képp ku fetterlu te dëng ci barke laa ilaha illallah. Daafi anna jawra almujaawiriina bi kalimati laa ilaha illallah. Fegal nu jalgatey ñi nu jege ci barke laa ilaha illallah. Unsur nusaara diini yaa nasiiru bi kalimati laa ilaha illallah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi Nasiiru, dimbalaakoon bi, nga jàppale ñiy taxaw diine ci barke laa ilaha illallah. Afid alayna min baxri alinaaya bi kalimati laa ilaha illallah. Bëbbalal ci nun ci sa géeju jagle yi ci barke laa ilaha illallah. Maa fi macaariji al umuuri nanjaxu bi kalimati laa ilaha illallah. Lu nuy tax a mucc ci jafe-jafe yi ci barke laa ilaha illallah. Akshif anna alhumuuma kaashifa al umuur bi kalimati laa ilaha illallah. Wuññil nu lépp lu nuy jaaxal, yow wuññikatu njaxare yi, ci barke laa ilaha illallah. Maa in alayna rabbana gayru duaa bi kalimati laa ilaha illallah. Amunul dul ñaan la yow sunu Boroom ci barke laa ilaha illallah. Ifal bina ma anta ahlun rabbana bi kalimati laa ilaha illallah. Yow sunu Boroom, jëflanteel ak nun li nga yeyoo ci barke laa ilaha illallah. Maa naxnu ahluhu wala tafal bina bi kalimati laa ilaha illallah. Te bul jëflante ak nun li nu yeyoo ci barke laa ilaha illallah. Innaka du juudin wa du gufraani bi kalimati laa ilaha illallah.
Sàllaaw boroom tab nga, boroom njéggal nga, ci barke laa ilaha illallah. Lanajcal min ladunka sultaanan nasir bi kalimati laa ilaha illallah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi nasiiru, dimbalaa kon bi, nga defal nu doole ju bàyyikoo ci yow ci barke laa ilaha illallah. Maxaashiya kulli lawaa'i fakfina bi kalimati laa ilaha illallah. Fegal nu lépp lu nu ragal ci ay musiba ci barke laa ilaha illallah. Rabbi maxaashiyal alaa'i waxshina bi kalimati laa ilaha illallah. Te nga sànganu yow sunu boroom mbalaanu xéewal yi ci barke laa ilaha illallah. Sariu fasraan lana bi qasdina bi kalimati laa ilaha illallah. Nu ngi lay ñaan ci sa tur wi sariu, aji gaaw gi, nga gaawal fajuk sunuy aajo ci barke laa ilaha illallah. Lana qarrib su'aalana yaa man qarib bi kalimati laa ilaha illallah. Yow mi jigéen jigalal nu sunuy sàkkuteef ci barke laa ilaha illallah. Yallaahu yaa man baabuhu laa yuxlaqu bi kalimati laa ilaha illallah. Yow Yàlla, yow mi sa bunta dul tëju ci barke laa ilaha illallah. Nasaluka almawta ala al imaani bi kalimati laa ilaha illallah. Nu ngi lay ñaan dee ci gëm Yàlla ci barke laa ilaha illallah, bi kalimati laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.